Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Baolcom, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaat mbégte ngeen ñëw fii dalal ñu, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne ni moom mooy solo su mouvement bi nga xam ne moom la le président Cheikh Kane Diop jiite. Ñu fas yéene cee waxtaan waxtaan wu am solo. Je me présente nag, man la madame Diop, présidente femme de développement et social bu Diourbel. Kon tey su ngeen ñëwee fii jox ma kàddu, tàllal ma seeni micro pour ma mën a wax ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Kane Diop, loolu dama ciy sawar, ndax Cheikh Kane nekk na un jeune boo xamante ne ni un jeune bien engagé, bu am ay engagement, am aussi li nga xamante ne mooy détermination, am esprit de créativité, tax mu taxawal mouvement bi di mouvement pour le développement et aide bu Diourbel. Ñu gën koo xam ci ànd defar suñu gox. Ànd defar suñu gox nag yàgg ngeen ko dégg, yaakaar naa lu nit gàtt gàtt dégg-dégg xam nga lan mooy ànd defar suñu gox bi nga xam ni moom la président Cheikh Kane Diop jiite. Muy def social yu ama am solo. Premièrement mooy année scolaire bi nga xamante ne ni bu école bi tëjee, xale yi nga xam ne ñoo doon jàng ci école bi, daf leen di indiwaat ay professeur ñu jàngal leen ci biir école yi. Su ko defee bu école bi tëjee, bu ñu waree ubbi école, ñu jox leen ay remise des fournitures scolaires. Mu di ko tànt bu rëy, di ci defaale ay remise des diplômes ak ay remise de reconnaissance. Yooyu aussi mu koy def, c'est des idées yoo xamante ne ni yu pertinente la en tant que jeune. Ñu waxati mu ñëw di jëfe ay aide yoo xamante ne ni ay aide sociale la, comme ni mu tuddee mouvement bi. Aide yooyu, premièrement mi ngi ko dooree ci mois de Ramadan, di joxe ay sukkaru koor. Bu korite jotee mu rey nagam séddale ko nit ñi am lu ñu yóbbu ci seeni njaboot. Bu tabaski jotee wazalika mu defati noonu, ànd ak waa mouvement jàppale ñi nga xamante ne mooy néew di doole yi, yóbbu joxe ay enveloppe ñuy suturloo ko ci seeni njaboot. Bu tamxarit jotee mu jël ay nagam daa di rey, séddalewaat njaboot gi nga xamante ne moom la ko Yàlla booleel muy dëkk bi. Kon loolu day lu am solo lu ñu war a fësal ci ki nga xamante ne ni moom mooy Cheikh Kane Diop. Cheikh Kane Diop nag nekk na doomu dëkk bi, di jàppale askan bi, liggéey tekki fa tekki jotee, waaye ñëw jël la nga xamante ne moom la am muy wërsëgam, mu néew mu bari, bokk ko ak waa dëkk bi. Maanaam li muy taxawaayam ci dëkk bi dafa mel ni comme si que c'est le monsieur le maire de la ville de Diourbel. Kon ku jara jàppale la, te ku jara bàyyi xel la. Ndaw la, waaye ndaw lu gëm boppam la, bëgg yóbbu dëkk bi ak ndawu dëkk bi, utal leen ay emploi, ñu am ci lu ñu jàpp, ñu dimbali seeni njaboot, waaye dimbali seen bopp, ndax ndaw kat mooy doon magu ëllëg. Ba mu ko xamee nag ci la daal di jug laxasaay, takki ndiggam ni ah kay, li ma am lépp fii laa koy def ci dëkk bi, bu jàppale jeunes yi. Kon nag Cheikh dañ koy ñaanal yoon bii mu nekk, lancé bii mu nekk, suñu borom gën ko cee taxawu, gën ko cee jàppale, may ko ci li kawe njottam, ndax li fi mu bëgg a jëmale dëkk bi kat, bu ñu nee élection la sax mën nañ koo sànnil carte kat ne mën naa dem élection présidentielle, parce que kat li président di laaj ak li président di bëgg, loolee la Cheikh Kane nekk. Moom ku ñëw man yi da nga ko ci fekk. Tey jii bu ñu nee Cheikh Kane li muy def yëpp, foo ko wax dañ naan xanaa moom mooy monsieur le maire. Kon xam nga loolu day lu ama am solo, ak à ses propres moyens nag ci lay demee. Nga xam ne bëggewul, tiitul, fuuyul, reewul, xale bu yaru la. Li ñu naan gone bu yaroo fa mu bëgg àgg dana fa àgg, te nit kat mooy ñaanal boppam. Waaye Cheikh fonk na mag ñi, yërëm na ndaw ñi, jox na cër ñi ko mag, waaye considéré na ñi nga xam ne ñoom la tollool, jox leen seen wàccuwaay. Kon ku mel noonu ci ab dëkk, kooku la ñu soxla. Xeexul, xuloowul, xasewul, mi ngi jàpp ci li mu jàpp rek, muy liggéey leen te góorgóorlu, y a pas de son métier. Kon Cheikh ñi ngi koy ñaanal lancé bii mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, Yàlla taxawu ko ci bu baax a baax. Ah, en tout cas Diourbel, toute la population de Diourbelloise ñëpp ñi ngi en derrière Cheikh Kane Diop ci di ko jàppale, ndax initiative yi kat la yaay yi bëgg, day dalal suñu xel, ndax gone buy jàng day bëgg ku ko appuyer.
Te mi ngi appuyer ndaw ñi. Kon nag dalal na suñu xel Cheikh, macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax population diourbelloise yëpp ni ñu ñëw jàppale la Cheikh, ndax fi nga bëgg a jëmale suñu dëkk bi, ku ànd ak yow dëkk bi dina jëm ca kanam. Li ñu ci yokk rek mooy gën a am li nga xam ne moom mooy visibilité ci askan bi, gën a yaatal fépp fu leader am nekk wala fu ci nit mën a nekk rek, mu taxawee fa taxawaay Cheikh. Bu ko fa taxawee rek dinañ dem ba dinañ ràññee kan mooy Cheikh, dinañ xam kan mooy Cheikh. Li mu ci yokk mooy muy waxtaan ak jeunes yi lu baree bari, xam seeni ambition ak seeni objectif, parce que loolu dafay am solo ci dëkk. Lii muy def nii di ko def résidence Darou Salaam bi lu am solo la. Dina xam jeunes yi ndax am nañu engagement envers lui, ndax ji jeunes yi, les jeunes d'accord nañu ci li nga xamante ne moom la Cheikh di def, parce que tam mën nga jiite, mais du ñàkk léeg-léeg nga jiite nit koo xam ni day ñëw am ci yow ay sikki sàkka, mu ne est-ce que bu ko doxalee woon ni du baax. Nay déglu ñëpp, na am écoute. Waaw, waxuñu mu jëfe lépp luñ ko wax, waaye nag na am écoute tey déglu ñëpp. Su jógee mu def consensus, xool la baax mu segg ko ba mu set, daal di koy jëriñoo. La nga xam ne baaxul mu jël ko teg ko fële te doxal la mu war a doxal. Bu yàggee fa mu bëgg a àgg dana fa àgg. Ci remise des fournitures scolaires yi, man ca laa ko waxoon, dama jëlul woon kàddu rek, waaye man su ma jëloon kàddu wax ko ndokk sax ba ko monsieur le maire ne fii ma toog mën nga feetu ko. Ah kay, jombul kenn, rawatina moom mi nga xamante ne mi ngi def lu baax ci dëkk bi, di jàppale jeunes yi, di jàppale yaay yi, di jàppale tout tànk yi, di jàppale kilifa yi, di ko def ci sutura nag te bëggul sax ku ko xam. Kon tey dafa jot, ndax ba mu ko dalee def dafa yàgg. Togg gu ñor la nag, ndax togg mënoo ko taal léegi yàq ko léegi. Togg gi daf ko togg ba mu ñor, te l'heure est venue mu wane boppam, mu tëgg ndëndam, ñëpp jàppale ko, xam ni moom la, kenn ëpp ko fi doole, kenn gënu ko xam li mu bëgg, ndax ba muy def li mu bëgg à ses propres moyens gisul kenn. Kon tey bu ñuy accès ba fii, pourquoi pas élection locale yi mu samp ndëndam. Su boobaa kiy def loo xamante ne nii kay wax dëgg Yàlla maire lañ koy doon yaakaar, bu élection locale ñëwee kay kenn amu ci sikki sàkk na samp ndëndam. Te parce que compétence bi mi ngi ci moom, am na rigueur bi, am na fulla bi, am na fayda bi aussi. Palmarès am may na ko ko, parce que jàng na nag, au moins lu mu bon bon jàng na, am na bagam. Ñi fi nekk maire am na fi ñoo xam ne amuñu sax BFEM te jiite réew mi. Maire du ci question étude, maire esprit de créativité la ak li nga xam ne moom mooy expérience bi nga yoree askan wi, ci lañ lay jël ba fal la maire. Te Yàlla may na ko expérience bi, may na ko éthique bi, kon loolu mën na ko doon. Li ma koy ñaax daal mooy na continuer di déglu jeunes yi, bàyyi xel bu baax askan wi, ndax askan wi bàyyi nañ ko xel. Bu mu fuuy, bu mu réew te bu mu bew, ndax lancé bu mu nekk baax na, te xale bu yaroo fu mu bëgg àgg mën na faa àgg. Ki nga xam ne nag soo ko ooyee de jour en jour, 24 sur 24 da nga koy woo jot ko, mu fajal la sa soxla. Boo ko woowul sax mu fajal la sa soxla. Yaakaar naa ne kooku suñ la nee demal ci moom war na, suñ la nee dem bul dem ci moom it, dem ca moom dafa jot, parce que xelu dem na, xelu dem dafa gën xelu ñëw, tey fekk c'est trop tard. Ku dégg sama kàddu yi, fexeel nga laajte lan mooy mouvement pour le développement et aide bu ànd defar suñu gox bu Diourbel, nga laajte Cheikh Kane Diop. Cheikh Kane Diop, kenn ku ne xàmmee ne doomu Diourbel la, kenn du ko laajte réer. Doomu Aminata Soumaré ju baax jooju kenn du ko laajte réer. Su boobaa boo ñëwee di nga ci mën a adhéré wu, ñu wax la nan ngay def ba daal di bokk ci mouvement bi ngir demale jëkk bi kanam, ndax ñun kat lu dëkk bi jëm kanam ñu jël, ndax fi ne ni il est temps, l'heure est venue, dafa jot nag. Voilà, merci beaucoup, maa ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ci intervention bi nga xam ne defal naa ko ki nga xam ne mooy suñu doyen di suñu président Cheikh Kane Diop, muy nit ku baax di doomu dëkk bi, yaayam di suñu yaay Aminata Soumaré, nga xamante ne fii la nekkoon fi enseignante. Kon yar na ko ci ay valeurs yoo xamante ne ni te réccuwu ko. Kon Cheikh fësal na liggéeyu jigéen ñi, comme dañu nekk journée mondiale de la femme, dañ ko ciy lancé waale, rendre ko ci hommage moom soxna su baax soosu, ñaanal ko Yàlla, ndax kat ku ne bëggoon naa jur doom ju mel ni Cheikh Kane Diop, moom la ko Yàlla dogalee jox ko ko. Kon dañ koy sant di ko gërëm, di ko wax ni Cheikh, mention spéciale, ñu ngi lay ñaanal ci kaw ci kanam. Man de en tant que madame Diop maa ngi lay ñaanal bu baax a baax ci sama turu amical, sama turu association pour le développement social bu Diourbel. Ñu ngi sa ginnaaw, fas yéene laa jàppale.
Foo ñu woo ñu ngi jóg wuyu la, ndax xam nañu doo ñu woo mukk ci ay caaxaan, te loo ñu woo rek pour njëriñu askan bi la, te ñun askan bi rek ñu ñor. Kon merci beaucoup à tout le monde, jërëjëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.